Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Sëñ Moustapha dafa ñëwoon siyaare si la sëriñ bi, moo xam ne yéen a ko bokk, waaye di la ko siyaare si siyaare bopp itam, ndax xam na sa diggante ak sëñ Sidi Mokhtar, fa nga xam ne fa ngeen yoon la war a siyaare. Li nga bokk ak sëriñ bi ak wuutu ko war na la koo siyaare, waaye diggante sëñ Sidi Mokhtar ak sa jëmm ji itam war na koo siyaare. Loolu moo ay tànkam fii tey. Yàlla dafa dogal am ku bokk ci njaboot ga di sëriñ Lamine, doomi sëñ Ahmed, mu wàcc liggéey, ñu war koo denc léegi nii. Moo tax mbooloo mi tullut na mu war a toll. Ñenn ñi day na yebal ñu nekk ci liggéey ba, waaye mu wax ni toog na ba ñëw gi moom mënatut a ñàkk fi mu nekk nii. Loolu moo waral tànkam yi. Mu di la siyaare, di la ñaanal te di la sant ca li jiitu woon ak liñ toll tey jii. Kenn ku nekk xam na ne sëñ Touba dafa nangu sab liggéey, Cheikh Ibrahima Fall nangu sab liggéey, ndax li nga mënoon di ko def te taxawoo kenn, yaa ko doon defal sa bopp ba xëy ñu ne la yaay Cheikh Ibrahima Fall. Ku ne xam na ni Cheikh Ibrahima Fall da laa fay, waaye ni mu la fayee tey jii, yàlla na la fayee noonu bu ëllëgee. Ñoo ngi lay ñaanal nga yàgg fi, nga wér. Sëñ baa ngi koy nettali léegi, sëñ Baara yàgg naag ak sëñ Moudou Moustapha, yàgg naag sëñ Assane itam. Yow itam bi nga ñëwee yàgg nga ak sëñ Cheikh Mati Lay mii. Kon sëñ Moustapha loola lay feddali mooy tànkam yii. Di la ñaanal nga yàgg fi, nga wér, li nga bëgg a liggéey lépp nga liggéey ko. Ñu di ko ñaan ci doole sëñ Baara mi nga xam ne nun mooy suñu bunt ci sëñ Touba, te luñ ko laaj itam rafet ca njort. Wasalaamaaleykum.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf.
Nan tàllal toog.
Sëñ am ñoo bokk nekk, ñoo bokk baay. Ñaanal
Bismillah.
Cheikh Ndiaye mel nañu boole. Sori waaye daay wax Cheikh Ndiaye mi dañ ko door a bokk taxaw nekkoon.
Baax na Mbacke.
Ñu may sëñ bi mu ñaan.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.